Zik FM Dakar.
Seex Alaaji. Ah, man de ñaari tës yi dama xamul fan laa war a dooree. Waaw, ma jël te maa jël bu faru rab bi Wala tentative de viol.
Mais tey la.
Mi ngi nii ko.
Ah Alaaji.
Moom laay gisaane nii di tanta.
Tentative de viol la. Jotul a yegg ci kawam waaye.
Ba du ku ndaw.
Ku ndaw la, 8. Ca Touba.
Non, ñëwal ci bi bu njëkk bi nga waxoon, nu mu tudd?
Mbirum faru rab bi.
Waaw. Nañ njëkkee boobu.
Ñu ko njëkk.
Nañ écho bi gën a.
Ibrahima, xaaral yow, kii xaaral, après dinañ ñëw. Léegi ma ni Alaaji.
Waaw.
Waa ji soxnaam dafa ànd ak ay bagages. Naa moom it war nañ ko yóbbu simal.
Ca ginaar yi.
Waaw. Jabar ji.
Alaaj, Alaaj, simal.
Simal moom.
Simal, simal, simal.
Chaque week-end ma romb fa. Dégg nga loolu. Sangu bi nee naa altine la ak alxamis guddi la.
Altine ci guddi.
Punkal yi fay ñëw di wàccee dafa lëndëm kenn du la xamee.
Altine ci guddi wala alxames ci guddi?
Mën nga faa daje punkal laa lay wax nii, doo xam ne kii moom la. Li may wax ñu bëree bëri ñu ngi may déglu ak ñoo xam da nga leen di gis noonu bàyyi leen ci.
Boobu daa fekk amoo baatu Mansour boo ñëwoon salaamaaleykum.
Non, ban salaamaaleykum? Foofu affaire u nandite la. Da ngay ñëw rek toog. Rang la.
Foo jóge ba?
Nga ñëw toog laal sarbet.
Kër Songa laa jóge.
Sotti la ndox sanga mu wàcc yël ginaar yi diri sa kaw. Liggéey bu ne ci yow daw ca ginaar ya. Ñenn ñi mën nañoo indi ba juróomi ganaar, ganaar yëpp dee. Liñ la sëf moo diis. Ñenn ñi benn ginaar la ñuy deele, ñenn ñi sax duñ jot a deele dara. Faxas liggéey bi topp ginaar yi.
Ah.
Xale yi nekk ci biti. Ginaar gu jotul dee ñu may leen. Ñëw bu rey soos.
Def ko sukki saab sax.
Man dey alaaji, xam naa ne damay ragal bu ma fa delluwaatee rey lu 20 ganaar.
Loolu laa bëggoon wax de.
Sama yërëm yi li muy ruux.
Alaaji.
Gëm naa ne day.
Imagine nga ñun ñu fa cëpp. Est-ce que ñun li nekk suñu poche dina mën a jënd liñ soxla ci ay ganaar? Xoolal waa ji bu nee nii ginaar gi bu yëkkati rek ñu dee, ñu dee. Yoor bi dee teg ci sa kaw bu laalee dee. Mu soog a diri nag, diri bi moom faaw dina ci rey 10 ginaar.
Baadu suñu yaram yi ay sëf la.
Non, bu yeboo nga wut xoolal minimum minimum. Alaaji, wala nga waajal 30 ganaar.
Non, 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 alaaj, loolu daa bari rek.
Bon.
Non, mënuñoo sëfee noonu quand même. Loolu moom non, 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 alaaj. Bàyyil daal, en tout cas daal kii daal jabar ji daal bëgg na ku ko ci jàppale. Voilà. Waa Kosuel Expresso ak Jolof Chicken ñoo leen may seen émission bu mag bii nga xam ne nag mooy bëggal réew mi.
C'est que ñi lay ñi lay accompagner ñëpp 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 ñëpp.
di yeetam réew
Waa ci kën a fi indi lu ñuy lekk. Te fi mu nekk nii réew mi lu ñuy lekk lañu. Ñëpp daal ñu ngi leen sant waaye lekk bi daal baax na. Jolof Chicken daal. Jolof Chicken daal ñoo baax.
Waaye sa kër bu lakkee tamit wala sa marché doo tal lekk de. Defal ndànk rek, boo dul jokkoo tamit de sa waay duñ la jokk de.
Ay lekk.
Jokko.
Lekk rek.
Dégg nga loolu yow Zianda. Kii daal en tout cas jabar ji foofa na.
Waaw.
Nee na soxlawul ku ko may xaalis, soxlawul dara. Xam nga lan la soxla alaaji? Li ànd ak jabar ji ba ko. Te doomu aadama yi la ci yaakaar. Moom nag li muy dund dafa miti alaaji.
Li ànd ak jabar ji ba ko.
Day xeex moom jëkkër ji ak bagage yi. Day ne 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 Ah, ay audio ci boppam ndaw si.
Faru rabu jabar.
Buñ ko yónnantee. Waxante. Bu paree bu bagage yëpp seddee bu ko tegalee ndaw si, ndaw si naan ko kii du man. Waaw.
Du moom kay.
Su ne ko démb dañoo xeex, mu ne ko déedéet, man mosuma xeex ak yow, yow li nga yëkkati sa baat ma yëkkati sama baat. Mais su ko ndaw si di tontu ak defante moo xam ne bagage yi ñoo yëngu, kii du sama jabar. La gën a garaaw nag mooy léeg-léeg ñu séq mu leer ko ne moom li muy séqal nii kii du jabar ji. Waaw, garaaw laa lay expliquer. Ay leer na kii du kii, kii du madame. Kii waaw, kii ma doon kii nii sànq du moom. Waaw kay, jarul rek nañ ci yegg. Dafa bëgg a faju.
Damaa jommi, non, damaa jommi.
Dafa bëgg a faju. Ku bëgg a faju nag boo demee ci kër docteur.
Kon yëf yi ci ndaw si la ne.
Ah.
Ci ndaw si la.
Da ngay wax sa feebar.
Mais est-ce que moom du gelu jinne moo dugg ndaw si?
Déet, ah, wala ndaw si am ay faru rab.
Waaw, mais mën na am fa moom itam gelam bu dugg ndaw si.
Déedéet, moom bu yoroon.
Léegi Di activer ndaw si.
moom bu yoroon ay bagages du ñëw ci rajo bi. Non. Alaaj, xanaa xamoo gis nga bagages yi am na ñoo xam ne seeni bagages soo leen waxee ne leen ñëw leen tey ma yóbbu la ca ganaar ya simal alaaji. Duñ mës a ñëw, chaque jour ñu am ngànt. Wala même boo leen di dem Boo leen yéegee ci kaw tali bii, balaa ngay yéeg croisement Ndios moon gi, alaaj, seen pono bi mën na fi crevé ñetti yoon, wala oto bi suufi fi ñaari yoon, wala ci loo xam ne tàmmoo ko sa oto. Dafa am ay bagages yi diis de. Yaay lay la laaw day defanteeg moom.
Mus naa Mus naa yawe aw bëy ab dëkk.
Ah.
Allah jékki-jékki xoola oto bi ni kapaj.
Ca bëy ba la.
Ca bëy ba la.
Barki yonent bi.
Oto bi fay, may taal di négocier, oto bi dara jotu bi ñuy dem ba bi ñuy ñëw.
Bëy ba de day dekk du yegg kër soxna.
Ñun daal bi ñu ñëwee ba alaaj ma négocier mu tàkk, ma négocier, ma dem jënd batterie bu bees teg ci kaw oto bi, teg ci oto bi, mu dawaat tuuti, oto bi lànk.
Ca bëy ba la.
Alaaji maa ñëw ba ngaay, ma jékki-jékki madame ni ma doo ubbi maal bi ndax tàngaay ci bëy bi. Ma ubbi benn waaye ni ma béy ngeen yàpp bi nga yéegee xëpp nga ko ndox. Man ko déedéet. Mu ni moom moo doo yegg de, xëpp ko ndox. Xëpp ko ndox. Alaaji bi mu xëppee bayu ndox, billaahi oto bi fayaatu ba mu yegg campement.
Yow alaaji, yow ak béy di alalu jinne.
Man maa jommi ci
yow po yow bilaay am na ay noo di am na yoo xam ni kenn du ko wax. Ali ba ko ma naar béy ba traversé woon ala xam atam.
Waaw.
Te otom ba lakkoon fi ci atam.
Waaw.
La góor ga traversé woon nee na Ali Baba Kumba Naar.
Béy.
Bañ ne punkale fii ñëw. Béy ba traversé seli bi yoon bi. Man leen na kaaraangeem gi bàyyi ko xel. Ndeke ca traversé béy ba la. Wuy ma. Ca la oto ba lakkee.
Ca traversé ba.
Ci traversé ba la.
Traversé béy ba demee jay traversé.
Pourtant àndoon nag sëriñ de.
Ñu teg ci daanaka xoolal, imaginer lu tolloog 30 minute. Waaja romb fa ak riireem gu bari. Xaw ma ngénte la doon dem, xaw ma dëj.
Oto ba lakk.
Oto ba ni jay seede yàlla. Mu rek tët tët tët.
Ci bëy ba la.
Barki yonent bi. Góor ga.
Waaw.
Ne ah cam. Ali Baba Kumba Naar.
Ci bëy ba la.
Na mu njaabee laa xam ne lii du njaabu jàmm. Béy daawul doxee nii ci tali. Am na lu xew.
Kon kaaraange ga des na.
Il annonce quelque chose.
Waaw.
Oui.
Waaw, kilifa gi jaar fii na sécurité am bàyyi ko xel. Ba mu yegg si ci doo daan bi mu ne jay ni jay oto bi ni yaa. Ca traversé béy ba la.
Ca traversé.
Alaaji, béy alalu jinne la. Booy dugalati béy sa oto dee ko xëpp ndox.
Bu ko def ma am ci expérience. Mais alaaji fa béy wa jógee ba kii.
Ngaay.
C'est que man dama woote sama kër ni leen ñoo ngi añ si. Parce que ba may dem waxtu ba ma jógee woon sama kër dem añi fële fa ma doon dem, ñibbisi bi moo gën a teel. Ma woo leen ni leen ñoo ngi añ si campement.
Ndekete reer du tax nga egg si.
Tàkkusaan laa ngaay la ma fekk, ma jënd batterie bu bees. La ma dese woon ci weccet yëpp def naa ko ci yoon bi. Man daal yàllaa ma dimbali, madame ni ma ubbil maal bi bëy wi mbaa du dee. Aw bëy ma woon moom lañ ko mayoon sax di. Moom xelal ma nga ci alal ji. Ubbil bëy wi paa mbaa du dee. Mu ubbi waaye ni bëy ne ci maalu oto bi. Est-ce que yéen du bëy bi mbaa xëpp ngeen ko ndox? Man ko luy loolu. Mun ma jël ndox mi xëpp ko xëpp ko, alaaj bi oto bi tàkkaatee. Ma ne man sama batterie bu bees bi ma jënd yàq naa.
Te xam nga béy du sangu. Bu ñu demee ba ne la xëpp ko ndox.
Ah.
La fa tax.
Oto bi fayaatul.
Ba nga yegg.
Tiwaawoon laa jaar jaar Thiès, génn jël yoonu Sindia bi bu dugg Ngexoox, oto bi dara nekku ci.
Wàcce verre yi.
Ah Seex. Waay. Waa ta ta ta. Ay alaaji ñun rey.
Alaaj dool doo toog.
Mani alaaji biiree waxuma ko. Boo ma ko nittali woon ba ma nittali la borom oto ba lakkoon ak bëy ba. Doo jël say matukaay, oto bëy laa dul yéegal sama oto. Man sax xar normal nii sax du ma ko yéegal sama oto. Damay wut benn taxi bagage yi mu topp sama gannaaw. Ah dañoo bëri ay bagage. Ñu bëri ay bagage. Ñu jël bëy def ko ci oto, bëy nga xam ne alalu jinne la. Seen sikkin yi nga xam ne nag malak sikkin mel ni nit.
Waaw, wax nga dëgg de alaaji.
Jinne la.
Alaaji bëy moom dong am sikkim ni lacc, sikkim bu ni lacc nag.
Doyoo ma ko ludul yàpp.
Te xoolal mu ngi saay saay genn saay saay goo xam bu xasee âge bu amee at ak genn wàll. Day commencé xeeñ, xetu boppam lay am.
Rey rek.
Day parfum, day parfum place ba muy ne.
Rey rek.
Xoolal danaa nee ne bëyu jigéen kenn dootul xeeñ lu li may xeeñ.
Loolu da ngay rey rek. Alaaj mala yi dee leen rey.
Xoolal.
Dégg nga.
Saay saay gi mu saay saay.
Léegi Dégg nga loolu yow alaaj.
Waaw.
Léegi kii nag jabaram ji.
Waaw.
Bu yemoon ci xeex. Te keroog ba ñu xeexee xeex bu metti ba.
Waaw.
Bañ paree. Muy tegal ndaw si, ndaw si dana ko musuma laale ak yow.
Oh.
Musuma xeex ak yow.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndaw si day bañ ba tëdd suñu ne du moom. Lu garaaw laa lay.
Wallaahi.
Mais loolu ci dund nag alaaj bëri na de.
Eh, ak a bari. Am na ñoo xam ne da nga leen di xool xam ne ñi dañoo yori bagage. Ma ni jox ma jëkkër ji.
Waaw, parce que dama am soxna soo nga xamante ne depuis bi ma ko takkee ba léegi man moom ci ay tolof tolof rek la nekk, te tolof tolof yi du leen lu dul ay for rab yoo daal la am. Man moom loolu mooy sama problème quoi, moo tax ma ñëw tey ci test bi quoi.
Ok, faru rab la am, loolu naka lay manifesté woo?
Waaw, loolu day manifesté wu comme day mel dama nekk ak sama soxna quoi, te fekk na nekkuma ak sama soxna. Wala sama soxna des fois su muy seeg moom sax affaire bi day ñëw sëy ak sëy comme ni ma war a sëy ak sama soxna mu sëy ak man ba su ma paree daal laay soog a xamante ne man nekkul sama soxna laa doon sëy quoi, far rab yi daal laa doon sëy quoi.
Te da ngay wax ak ñoom quoi.
Waaw, damay wax ak moom, damay wax ak ñoom nice, ñuy wax ak man tamit ah. Mais wax ji yëpp des fois damay tëdd ak sama soxna ñu daaneel ko di wax ak man, des fois nag ñu may menacé. Des fois nag dañuy ñëw di ma wax ay wax yoo xamante ne dan may xelal quoi, di ma jox ay conseils yoo xamante ne ay tegtal yoo xamante daal su ma soxla su ma kiiwee dinañ wér, mais duñu sama soxna dina tane melu tane à 100% quoi. Instant moom wax dëgg yàlla sonn naa ci loolu trop.
Soxna si mooy wax mel ne moom mooy wax fekk rab bi moom mooy wax ak yow.
Waaw, soxna si mooy wax fekk rab bi mooy wax ak man. Léegi soxna su paree su ma ne ko yaa wax lii ak lii da koy weddi complètement. Ba vocal yi ba li nu mujjee wax man ak moom ñu ngi mujjee wax keroog téléphone. Moom mi ngi seen kër, man maa ngi suñu kër. Keroog bi moom man ak sama soxna dañu waxtaan téléphone ba tëdd. Affaire bi jël téléphone bi lépp sama soxna sama téléphone jabar crédit woo ma ne ma la lay duggee liñ ma expliqué ko nu ñuy duggee liñ lépp ma sama soxna laa wax la. Ma commencé wax di wax di wax di wax man ba à la fin c'est la soo xamante ne man nekkul sama soxna laa doon waxal.
Léegi bi nga xëyee moom da nga ko tegal enregistrement yi.
Non, sama soxna après tegalu ma ko. Bi ñu toogee 2 jours laa koy soog a tegal ne ko lii ak lii nga wax mu waat ne du moom. Mais man bi ma xëyee bi ma wax ak moom ba coupé ci guddi googu xam naa ne nekkul sama soxna laa doon waxal. Parce que man sama soxna après moom bi mu kiiwee diw ñëw c'est laa commencé baab di ko baab di ko baab di ko baab pour mu bàyyi quoi. Xam naa ne dafa sonn ci baab bi mu daw mu jékki-jékki rek génn rek sama soxna ne waaye tëddugoo ba léegi. Ma ne ko non, yow laa doon waxtaan ak moo tëddugoo mu ne ma musuma wax ak moom.
Soxna si mu ne moom mu nekkoon.
Mu ne waxuma ak moom.
Ma ne moom boo dëgërul woon ba léegi
tàggoo leen. Non, man moom wax dëgg na yàlla affaire moom des fois dañ may menacé di ma menacé ma leen yéen mënoo leen ma dara. Barke alxuraan des fois sax am na koo xamante ne kooku moom moo si gën a bon moom. Kooku moom bu fekkee moom moo ko daaneel moom day ñëw ñuy xeex des fois man moom sax dañuy xeex si néeg bi.
Dañuy xeex di dóorante carrément.
Des fois dañuy xeex sax si néeg bi mais buy xeex man bu ma dóoree man du ma ko dóor. Parce que dañoo daf ma mos a dóor quoi, ma dóor ko avant may dóor rek mu génn bàyyi ma sama soxna fekk man sama soxna laa dóor. Sama soxna mere ma nag ci loolu.
Ci dóor bi nga ko Te bi nga ko waxee ne yaa ma dóor ma fayu.
Waaw, ci dóor ma ko dóor. Bi ma ko waxee yaa ma dóor ma fayu dana moom amul fit du ma dóor. Léegi man nag bu may wax pour ma xam ne man sama soxna laay waxal wala waxuma ak moom des fois dama wax ñoom ñu cibatu ma quoi. Su ma cibatu ma ngay cibatu mu ne waaw yow laa cibatu dimbali ma. Léegi nag boobu nag damay xam ne man waxuma ak sama soxna.
Parce que moom sa soxna si boppam dafa am ay teggin, exemple comme ni ngay waxee nii du la wax yenn yi.
Du ma wax yenn yi, man su may wax ak moom sax du dëgëranteeg man baat quoi. Mu ne ma ne ko ma nga cibatu ma yow laa cibatu dimbali ma. Léegi nag su waxee loolu man damay xam ne man waxuma ak sama soxna, ñoom laay waxal. Léegi nag des fois nag ñoom dañuy ñëw di ma jox ay conseils yi nga xamante ne conseils yu baax, des fois ñëw jox ma conseils yu bon. Sama soxna bi ma ko takkee léegi def na 2 ans et quelques, menuisier man laa liggéey quoi. Ñaari yoon laa mos a am commande bi ma takkee sama soxna ba léegi. Lu ma yaakaar ñoom ñu yàq ko, yàq sama liggéey complètement, liggéeyatuma def ma dara.
Te dañ la koy wax nii carrément.
Dan ma koy wax carrément. Bu am na ay audio yu si nekk, mën nga déglu audio yooyu noonu. Audio yooyu bi ma koy wax moom mi ngi fële, man maa ngi fële. Instant moom soxnaa ko ma jàppale trop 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 pour sama soxna wér quoi, ma nekkaat samay activité.
Te lépp looy dugg wala looy def ñoom moom da koy xam.
Lépp lu may dugg wala lu may def moom da koy xam. Sama soxna tam lépp lu mu def dan may wax lépp. Su guddi jotee nii.
Lu mu def sa ginnaaw.
Lu mu def sama ginnaaw su guddi jotee dan may wax lépp. Bu ma woowee téléphone wala ma dem seen kër ñu daaneel ko commencé.
Ok, moom loolu ay rab la si moom da ko doon wala nu mu demee noonu?
Waaw, man moom xam nga moom far rab tant que takkoo soxna dégg naa du manifesté wu quoi. Mais affaire bi nee na moom monument de la renaissance la ko duggee woon parce que sama soxna foofu la doon jaay ay tableau art. Nee na monument de la renaissance la ko duggee woon quoi.
Ok, foofu la demoon daal affaire bi dugg ko.
Waaw, foofu la doon jaay ay tableau art. Affaire bi dama doon dégg tam ñu ne ay affaire rab yi du génn weeru koor, te moom nee na weeru koor la ko duggoon ah. Léegi nag am na ñu ko doon traité quoi. Kooku bi mu koy traité am ñoo xamante ne dañu jot a tuub, am ñoo xamante ne dan daw quoi. Léegi nag ñooñu tan daw nag ñoom ñoo fi nekk instant bi sonal ma wét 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 instant moom góor bu dee bëgg nga dégg dëgg rek. Ay affaire de tës yi nii c'est la première fois sax ma dugg si affaire rajo yi nii. Waxuma la teg tës te jaaxle moo ma indi fii.
D'accord, léegi yóbbu nga ko ci ay nit ñu mën nañ ko faj wala?
Waaw, am na numéro yu ma joxoon ne ma ñooñu su ma si wootee dinañ ko faj. Mais am na koo xamante ne tam woo naa ko ba mu ne pour ma ñëw quoi.
Mais am na vocal boo xamante ne sax mi ma koy wax ne ma yaa ngi waajal pour dem waaye doo dem. Ma ne ko lan moo tax? Mu ne ma doo am xaalis boo fa yóbbu. Ma ne ko danga may jàppale ngir yàlla tax sama soxna bu wéree, yéen ñëpp naa la, yéen ñëpp daal dinaa si jàpp, lu mu bëgg dinaa ko def, te lépp maa ngi koy bàpp ne ko dinaa ko jëndal cheveux, dinaa ko lettu ay mees yu gudd, lépp lu mu bëgg naa ko defal. Si la ma tontu ne ma da nga koy jëndal cheveux, def ko ay mees yu gudd. Ma ne ko waaw, mais si lan ngeen bàyyi ko mu nekk si jàmm quoi, mu wér. Ñu ne ma noonu doo am xaalis parce que boo amee xaalis da nga koy yóbbu foofu noonu, doo am dara. Noonu la ma ko waxee si audio yi.
Te yow mën nga sa liggéey, mais ñoom bu ñu la menacé ne la doo am xaalis, loo yaakaaroon sax doo ko jot.
Lu ma yaakaar du ma si jot, lu ma yaakaar du ma si jot. Dèjà sama néeg ak nii dan may waaj a génne. Tabaski bi rek dama jaay, dama doon def opération tabaski, dama doon jaay xar. Ma pare dem jëndal sama, jox sama jabar, dem récupérer ko ñoom, jëndal ko cheveux, may ko 35 000. Suñu famille ma dugg fa suñu kër, ma mel leen ku nekk, ma denc sama am waar 440 000. Bi ma mayee sama jabar 35 000 ba pare, 440 000 moo ma dese. Ma dugal ko sama saaku jabar. Sama jabar 35 000 yi ma ko ma mujjee ko dugal ko ci benn boîte Efferalgan quoi. Si ngoon si noonu rek tabaski ba si troisième jour bi affaire bi ñëw manifesté wu daaneel ko. Fekk boobu nag ku gën a soxor gi moom moo ñëw, moo gën a moo affaire bi manifesté wu daaneel ko. Man ak moom ñuy xuloo si néeg bi, mu ne day génn dem, ma ne ko doo génn, mu ne day génn, ma ne ko doo génn, mooy man ak moom ñuy bërti bërti di bërti bërti ba mu génn ba ci pirang bi, ma indiwaat ko ci biir néeg bi toog, mu toogaat ci biir néeg bi di ma saaga. Mais boobu moom enregistré mu ko woon parce que instant boobu mënu ma nekk ci li nekk ci enregistrement bi quoi. Toogaat ci néeg bi di ma saaga ne ma yow ci nii ngay dëkkee ah, parce que kii ñun duñ ko mës a bàyyi. Ma ne ko bu dee yaay yàlla nga taw bu let. Mu ne man maa la jaaxal. Ma ne ko yow au contraire man mi maa la jaaxal. Lii bu doon keneen la dem na bàyyi la ak moom bu yàgg, mais man ak yow duma la may dara. Mu ne ma doo may dara, waaye weer bee ngi nii di waaye dee sa néeg doo ko fay parce que sa xaalis bi nga tegoon fee sàcc naa ko. Barke si billaahi noonu la Barke alxuraanul karim.
Wax la loolu carrément.
Mu ne ma parce que sa xaalis bi nga tegoon fee sàcc naa ko, sa xaalis jabar tam yóbbu naa ko. Noonu man pour man sax day kaf quoi. Après su guddi gi si laa ñëw dem jënd réunion, sama jabar ne ma ndax man maa jël 35 000 yi ma ko mayoon, ndax man maa jël 30 000 yi. Ma ne ko noo jël ma 30 000. Ma ne ko xaaral, waxoon na ma yor yóbbu na xaalis bi. Ma xool si pochette bi gisuma fa dara. Moom ñu yóbbu 30 000 am, man ñu yóbbu sama xaalis bi yóbbu. Léegi moom 30 000, 35 000, 35 000 la woon, ñu jël 30 000 bàyyi fa 5 000. Léegi man sama jabar nag bi ñu xëyee 5 000 yooyu mu des noonu ci leen ndékki.
Te moom sa jabar boo ko waxoon ne ko yow yaa ko jël, da koy weddi ba tëdd si suuf.
Non, sama jabar moom comprendre na, moom xam na affaire nu mu demee. Parce que au début dama daan encaissé commande, dama daan encaissé liggéey jàmbur téye xaalis, mais kooku noonu moom sax dafa tuub. Kooku moom bu ma saan jël xaalis moom des fois dina ko téye ay 2 semaines, des fois mu téye ko ay une semaine, mais da koy dina ko indiwaat quoi. Mais léegi nag keneen ki moom, kii moom bu jëlee xaalis moom afaaxe mooy ñàkk nga.
Te yow xaalis boobu noonu yëpp maanaam ci sa jabar lay jaare pour dem, rab bi moo koy def, mais feeñul fenn ci sa jabar ba nga jàpp ne moom moo ko jël.
Non, comme par exemple bu koy jël ma du ma gis. Man moom mën nañ yow comme man ak yow ñuy toog di waxtaan nii rek nga ne ma li nekkoon sa poche yóbbu naa ko, noonu lay demee. Te doo jël sa loxo du ko sama poche, man du ma comprendre. Après su guddi gi si lendemain dafa ñëw di ma ñaawal naa man xaalis bi ngi nii, war naa ko sa jabar, xaalis bi moom maa ko jël. Ma ne ko léegi xaalis bi nga jël doo ma jàppale ngir yàlla ngay nuyoo ko. Mu ne xaalis bi doo ko jël pour faj sama jabar. Ma ne ko loolu boo ko waxoo dëgg, te sama jabar boo bëggoo mu yor doo jël xaalis bi yëpp yóbbu ko nii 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 nii. Dama waroon fay néeg démb, 2 mois laa war a fay. Instant moom nekk ci bitee gën a nekkaat gën a yomb dugg ci biir néeg bi de.
Ok, d'accord, sa kàddu gu mujj lan la?
Instant moom soxla ma xaalis, man soxla ma dara. Waaw, parce que moom ku ma jàppale moom ba sama soxna wér rek man te yàlla tax, waaw nga jàppale ma. Man nag maa ngi nii aw ma dara, amatuma dara sama àdduna, dara dara dara. Ku ma jàppale ba sama soxna wér dara nga jàppale ma te yàlla tax mu wér.
D'accord, merci.
Ok grand.
Ah, man de waaru naa. Ichar, maa ngi lay nuyu. Borom Grand Dakar. Futur maire Grand Dakar.
Ichar men.
Waaw, Ichar. Ichar mooy suñu waa ji.
Ichar.
Ichar xam naa.
Ichar mu Cheikh Waaw.
Ichar mu Cheikh Béthio. Ah, nee na ci mairie yi la bokk.
Na ci bokk kay.
Moom ba am na 15 millions tamit alaaj.
Ah kay Ichar. Non, bañ a am.
Ichar.
Ichar kay bu ko amul xam nga ne moom kay ñu jaay oto bi.
Taalibe Sëñ Saliou Gueule Tapée bii.
Ñoo ko am de. Waaw ndeysaan.
Ichar, yow est-ce que am nga 15 millions?
Ay Chimère, maa ngi lay nuyu.
Waaw.
Chimère Diop suñu technicien bi, ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ñu ngi lay masawu bu baax a baax.
Koy masawu de. Ñàkk
Man dama koo namm quoi, dama koo namm Chimère, billaahi ndeysaan.
Ma yónnee photo yi ndeysaan, defar na bërëb waajur yi.
Ndeysaan.
Waaw, ku góor kay ku jigéen ki yëpp nga xam ne moo fi jóge barki démb. Yal na yàlla oyofal suuf.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla xari ci àjjuna yi gën a kawe.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Soxna Boto ñu bokkal ndey itam ñu ngi ko koy jaaliwaat bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Di ko jaale soxna Ayda Diallo bu wér. Di ko jaale ta taalibe yëpp ak ñoom sëñ Saliou Samb. Waaw, vraiment.
Soxna Adja Thioune.
Waaw kay, waaw.
Ndeysaan.
Soxna Adja Sali, waaw, ndeysaan ndeysaan ndeysaan, waaw kay waaw kay.
Ndeysaan ndeysaan.
Di ko jaale ñoom Limaamu Guèye, di ko jaale ñëpp daal. Waaw, sëñ Saliou maa ngi lay nuyu wér Samb, jërëjëf, gis nañ taxawaay wi de, rafet na lool. Ah, lii day alaaji.
Waaw.
Lii day kenn du ko xeebal soxlaam. Man de fi mu ne nii waa ji dama ko yërëm.
Mais alaaj li
Xanaa xamoon soxna si dafa dem.
Alaaji, li dafa sérieux.
Soxna si dafa dem fële seen kër.
Waaw.
Léegi dañuy mujj léegi di wax ñoom ñaar audio rek.
Ah.
Waaw, te léeg-léeg ndaw si wax ko loo xam ni moom bu ne ko démb li nga ma wax nag ba delluwaat ko audio bi, ndaw si ne ko kii du man.
Loolu métti na Ah.
Waaw, nee na biñ njëkkee xeex ba mbir mi sedd, ndaw si dane ko du man, yow doo wax sax ma tontu, waxoon du ma may xeex ak yow. Nee na léegi nag même bu bagage yi jógee di xeex ak moom sax, moom day reculer parce que day xam ne kii du madam.
Ndeysaan. Mais sa waay li muy dund metti na.
Ah, laa ilaaha illallaah, moom kay fi mu nekk nii moom ah.
Mais kii moom, est-ce que simal mën na ci dara sax?
Waaw.
Ah, ñoom maam day moom yi ñu fi bàyyi fi ba tey.
Waaw, si man.
Des fois nag da ngay tasanteeg faru rab yu dëgër bopp de.
Waaw, dëgg la.
Am na jigéen ñu bëri sonn nañ tey, mënuñu am jëkkër, mënuñu am sax waxaale, dara waralu ko lu dul faru rab gañ nekkal.
Sa waaye am na ñoo xam ne bañ juddoo ba léegi, alaaji, ñeen ci 48 at, ñii 50 at, est-ce que xam nga ni mosuñu dégg yow man soxna si dama la bëgg, waxuma jëkkër di.
Ah.
Waaw.
Waaw.
Maanaam musuñu goûter moo Je t'aime.
Au délice.
Ay, je t'aime sax dafa bari, dafa sori. Romb la nii mel ni ku lay cokkaas di intéressé wu ci yow. Am na ñoo xam ne ba léegi dundaguñ ba léegi. Leer laa la wax. Ñoo xam ne ba léegi mosuñu dégg alxayri. Bañ juddoo ba léegi.
Ak ñi nga Ak ñi nga xam ne jëkkër bu ñu am mu dee tamit.
Waaw, ñii tamit jëkkër ñu am ñu dee, ñii tamit fu ñu sëyi ñibbi.
Ñibbi.
Mu mel ni dafa am lu leen topp. Léegi la nga dégg ñu naan jeeg bii nag moom mooy sa ñetteelu buum. Góorgóorlu nga dee fa. Lu ñu la def muñal, mais fekk lu doon ci ñoom.
Du ci moom.
Ak ñenn ñoo xam ne nag wërsëgu jëkkër ju leen téye lañ amul. Am nañ wërsëgu jëkkër de. Léegi-léegi gis ñu naan waaye diw mi ngi ci quatrième mariage am, waa kii moom jëkkër yomb na ko di. Jëkkër yomb la, waaye jëkkër ju la téye jafe la.
Jafe la.
Léeg-léeg moo am di. Ñu foog ne ci ku jigéen ki la di ko sikkal. Fekk yàlla xam na ne yàlla moo la roof natt boobu fii, ku nekk ak sa natt.
Ku nekk sa nattu.
Am na jigéen ñoo xam ne seen nattu mooy yàlla nattoo leen ay jëkkër yu naankatu sàngara yoo xam ni chaque jour ñuy jay jay ñoo yéeg sa kaw te nee leen duñ ko baax. Barki yonent bi tat la ñuy def nga sang ba ñu set alaaji ba nelaw ba réglé. War a yeewu bokk ak waa kër gi génnaat laal ay biteel ba ni taat nga naan nan laay def ak sama njaboot gi ma am ak moom.
Billaahi naa toog rek.
Waaw, noonu la di. Noonu tamit la nit ñi amee nattu. Jabar joo xam ne du defi lu bon, du defi dara de alaaji.
Waaw.
Mais mënul toog ci kër gi.
Ndeysaan.
Mi nga ca kër gi taqaloog moom, ma nga ca saay boo ko wooyee mu ne la damaa génne, mënul toog.
Billaahi wax.
Yow mën nga koo tuumaal lu ne.
Moom erreur.
Mën nga koo tuumaal lu ne.
Incha Allah.
Fekk yàlla xam ne da ngay xalaat yëpp amul. Yow.
Waaw, mais mënut a toog.
Yàlla ki na toom. Yenn kilifa goo xam ne moom la woon sama mag doon nitali.
Waaw.
Mu ne ma est-ce que xam nga ni diw te sama mbokk la kat. Xoolal fa mu yegg ca yàlla.
Mais.
Mu ne ma benn soxnaam si da koy taañaañal ba nga yaakaar ne lii est-ce que jàmm la.
Ndax lan?
Waxoo dëgg. Waxoo dëgg. Doo waxkatu dëgg. Di jay jay.
Ay ay.
Nitu yàlla.
Erreur mënu ko wees.
Seetal loolu. Seetal loolu.
Déet, nattu la.
Nattu la.
Nattu.
Yow ku gën a foor yonent.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Soxna yi mës nañoo complot, xanaa xamoo complot wu jigéen alaaji.
Ak yàgg.
Yaay léegi
Ak yàgg. Ak yàgg.
Serif Moustapha nee na benn ca yee mu yoroon. Ba ko gars yi comploté. Ne ko yow xoolal bu jëmm ji ñëwee ne ko xoolal yow ni ma la jéppee, yow ni ma la nii, yow bëgguma léegi mu dem wax ko ko. Comploté. Comploté ko. Moo tax xanaa xamoon ñenn ñi alaaji. Bu ñu yoree ñaar wala ñett wala ñeent. Duñ bëgg sax ñuy juboo bu dee dëkkuñu, bu dee dëkkuñu. Duñ bëgg sax ñu juboo.
Waaw.
Buñ juboo commencé di la laal ay dil. Ñenn ñi nag buñ juboo ñu nekk ci jàmm.
Waaye nag juboo teg la diin nag moo gën juboo digoo ki de.
Déedéet, waxuma ñu juboo jigi juboo jigi gi moom ma riita.
Voilà. Voilà, kooku.
Ana Birahim.
Kooku.
Woo ko, woo ko, woo ko, woo ko.
Kooku.
Pape Alé.
Ah, Pape Alé la ci noonu.
Maa ngi sant bu baax a baax.
Ah.
Maa ngi sant bu baax.
Daa jëf waay. Waa léegi foo ne nii?
Maa ngi Colobane.
Colobane.
Waaw.
Colobane te ma laa wax nga dem kër fële, kër kii Père Fallou Ngom. Wetu section de recherche, waaw, sama papa Fallou Ngom.
Ah, Baye Fallou.
Waaw, mu ne ci fëgg jaay taalib Sëñ Tuubaa boobu.
Wallaay ndeysaan.
Te ngaa dem foofu noonu.
Ndekki ji fa.
Waxal ba pare, après naa la fa tegtal nga dem ndékki ji, dégg nga?
Incha Allah.
Da ngay dem rek nga ne ko Ahmed Aïdara moo ne naa ñëw ndékki.
Loolu ay mburo mburo.
Eh déedéet, soos.
Loolu ay mburo.
Soos.
Mburo ton ndambe na.
Foofu nag xanaa xamoo ni weeru Tamxarit deewagul de. Léegi safar gi teew.
Safar.
Safar bu teewee.
Ku bind di not gi.
Yow de foofa na de, yow de.
Soos la ñuy ndékkee.
Yow de ki may tegtal kii boo ko xamoon.
Ah bon.
Ok, wuy ma. Di nga ndékki soos ba pare te di nga laal enveloppe.
Ah bon.
Alaaji, Alaaji. Eh booy, bul dem, bàyyil sa mag yi dem. Booy.
Ñu dee njëkk a njëkk.
Bàyyil say mag dem.
Ñooñu dee ci ñoom lañ xamee BMW.
Ndeysaan.
Suñu waa kon ci ñooñu lañ njëkk a xamee BMW.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw. Ku njëkk a wàccee suñ ko ñaa Fallou Ngom day caaxaan. Ñoom Abdou Ngom mani.
Sëñ bi man.
Wax ma fi nga ne, wax ma fi nga ne, dama xaw a jàpp.
Fekkee soxna.
Voilà, merci beaucoup. L'actualité du trafic di wéyandi sur la 89.7. Tout à l'heure, nous sommes passés sur la route des hydrocarbures, communément appelée Yoonu Yaraax, en provenance du côté Boulangerie Kapa vers le rond-point Espoir. Foofu la ñu jaar, amul jafe-jafe, mun ngeen fa jaar daal di wéy seen circulation. Seulement ñi nga xam ne ni ñoo bay ko du côté rond-point Stade de Maris, laata ngeen dépassé service technique, foofu la bàyyi neen fa quelques lenteurs. Bu ko defee nag mun ngeen wéy seen circulation jaare ko parc bu Hann, foofu la amul jafe-jafe. Bu dee nag rond-point Espoir, foofu la aussi pas trop de soucis, mën ngeen fa jaar pour ñi nga xam ne ni ñoo bëgg a progresser vers centre ville, wala sax ngeen jël axe bi nga xam ne mu ngi leen yóbbu du côté cimetière Bel-Air, foofu la aussi amul jafe-jafe. Naka noonu aussi ñi nga xam ne ñoo bëgg a progresser vers la sortie de Colobane, foofu la aussi aucune difficulté à signaler pour le moment, mun ngeen fa jaar daal di wéy seen circulation. Même situation aussi pour les véhicules en provenance du côté l'échangeur bu Hann, jaaree ko nag sur l'autoroute, foofu la yëpp mun ngeen progresser. Bu dee nag rond point Colobane tey amul jafe-jafe malgré ay woto yu bëri ñoo fay transité. Bokk na si ñi nga xam ne ñoo bay ko sur l'autoroute HLM, wala sax ngeen bay ko du côté caserne Samba Diéry Diallo, yokk si aussi ñi nga xam ne ñoo bay ko du côté Carrefour maison du Parti socialiste, ñoom ñëpp ñoo fay jaar. Mais tey amul jafe-jafe, mën ngeen fi jaar daal di wéy seen circulation yi la.
Voilà, merci beaucoup waay. Piba ah. Teg ko.
Mais Alaaji, waa ji nag war nañ ko ci dimbali.
Waaw, non, dañ koy dimbali.
Te comme daa bëgg soxna si moom.
Dañ koy dimbali.
Il faut ñu taxaw ci. Parce que lii daa métti de.
Nañ ko dimbali, waaye bu ñu koy dimbali tam nañ ko dimbali ak du sérieux. Waaw, moom ñii di affiché wu fii ci réseaux sociaux yi naan ay faj nangam sangam moom. Ah.
Tane na. Loolu moo fi jabar ji tane.
Moom loolu moom.
Tane na.
Loolu moom. Am na ñoo xamante ne ni moom sawaay moom. Ah, moom daal moom sawaay daal. Koy boole daal, da nga koy boole ak ñoo xamante ne nii moom sawaay. Mooy loolu, waaye moom fi mu nekk nii moom réseaux sociaux yi, alaaji. Boole maag sëriñ diw daal. Boole maag sëriñ diw daal, loolu moom bu yeboo moom ñu góorgóorlu la jëm koo.
Dégg.
Waaw ah.
Alaaji, kii nee na moom.
Waaw.
Man de loolu laay dund. Du ma yàgg ak copain. Ah mais tamit. Lii problème la.
Copain bi ngay bàyyi.
Ah, nee na du yàgg ak copain, ku ñëw day dem. Ku ñëw day dem.
Nattu la, feebar la, am na. Ñun Afrique lañ ne.
Waaw, ak am.
Afrique lañ nekk de.
Mais xoolal ma lu gën a metti, nga nekk gone, nekk jànq, dund sa jeunesse, màgg ba màgget, amoo borom kër.
La ilaha illallah.
Waaw, loolu am na.
Am na. Man loolu gis naa ko. Ñoo xam ne ay mag nañ léegi, am nañ plus de 50 ans.
Musuñu am jëkkër.
Musuñu dégg alxayri.
Ndeysaan.
Xam nga loolu daa metti sa
Ci Yàlla subhanahu wa taala. Ci Yàlla su ci. Ndeysaan. Ci loolu tamit.
Sëy nu mu neexee nga war ci mën a am doom bant.
Ah mais xeetu nattu yi foofu dafa bari de. Am na ñoo xam ne sëy nañ 50 ans te amuñu doom.
Ah oui.
Billaay.
Waaye lu mu bon bon sax am nga loolu, am nga loolu wéttali nag.
Am nga
Am nga foo casé wu comme ni ko booy di waxee. Man nag il faut ma casé wu. Génn kër ndey kër baay. Di doxal. Di dem marché que ñëw. Tay baas jaagar jaagar yi musóor.
Oui.
Traversé ëtt bi.
Taal cuuraay.
Ah.
Jaagar jaagar.
Avant salle de bain, root ci robinet ëtt bi.
Oui.
Dugal ci biir.
Sol brodé marigué.
Ah. Wàccee greffage. Mani ñëwal.
Ak Wave, defal say retrait d'argent fépp ci Sénégal te doo fay dara. Waaw, ak Wave, sooy retiré du la dikkee dara. Booy denc sa xaalis, Wave ko.
Wooteel gratuitement ci 200 600 ngir jokkoo ak suñu service client. Wave, sa xaalis yaay boroom, te di ci ànd ak UBA ak Ecobank.
Depuis des années, les accidents et les incidents domestiques se multiplient. Les incendies de marchés et d'habitation se déclarent et ruinent des activités de toute une vie. 80% de ces incendies sont dus à des installations électriques intérieures non conformes. Afin de prévenir, d'éviter et de réduire ces cas de sinistre, l'État du Sénégal a rendu obligatoire le contrôle des conformités des installations électriques intérieures avant la mise sous tension.
Désormais, pour toute demande d'abonnement d'électricité, une attestation de conformité du COSIEL vous est exigée. Le COSIEL vérifie, contrôle et ensuite délivre le visa de conformité des installations électriques intérieures. COSIEL, l'énergie en toute sécurité. Pour toute information, appelez au 33 842 01 81.
1xBet, waaw, 1xBet, ñëpp xam nañu ni 1xBet mooy société paris sportif bi ñëpp taamu ndax ay cote match yu rëy, ay dépôt yu gaaw. Yemul foofu de, mën ngaa jënd sa ticket heure bu la neex ak yeneen i xewal si biir, muy basket, volleyball, course fas ak yeneen i xeetu jeu. 1xBet am na lépp pour gagner xaalis. Gaaw la gaaw dem ci 1xBet.sn, ubbi compte ak sa code promo BETSN pour nga am 200% de bonus si sa dépôt bu njëkk. 1xBet mooy tànn sa bu la neex. Po mi nag, LONASE autorisé na ko. Ku amul lu ko dalee 18 at mënoo cee bokk.
Ku bëgg lu baax, kaay fii Jolof Chicken moo ne.
Kan moo mën a expliquer succès wu Jolof Chicken? Jolof Chicken fii ci Ndakaaru, Jolof Chicken ci réew mi yépp. Ouverture Jolof Chicken Touba, yéen a ko doon laaj. Ñii doon jël oto loué ko mu ñëw ba Ndakaaru jënd Jolof Chicken di delluwaat ba Touba, loolu jeex na tey, ndaxte Jolof Chicken am na ca Touba. Le 21 août la ñuy ubbi Jolof Chicken bu nekk Touba, janoo ak marché Xayra, ci wetu Sekuba ak La Poste. Gannaaw Jolof Chicken Touba, dañu ubbi Jolof Chicken Nord Foire le 28 août. Jolof Chicken Nord Foire le 28 août, ca wetu rond-point yëngu leen, janoo ak rond-point unité 26. Jolof Chicken Nord Foire le 28 la ñu koy ubbi. Waaye nag Jolof Chicken mi ngi waajal ubbite Jolof Chicken Bargny, Jolof Chicken Kër Massar, Jolof Chicken Louga, Jolof Chicken Tivaouane, Jolof Chicken Kaolack, Jolof Chicken Médina Rue 6.
Sénégal ma pare ngi.
Kon nag jàpp leen date bu baax baa ngoog. Touba, le 21 août la ñuy ubbi Jolof Chicken jano ak marché Xayra, ci wetu Sekuba ak La Poste. Jolof Chicken Nord Foire le 28 août, jano ak rond-point yëngu leen, en face rond-point unité 26. Bientôt Jolof Chicken Bargny, Keur Massar, Louga, Tivaouane, Kaolack, Rue 6. Jolof Chicken, une fierté bien sénégalaise.
Jolof Chicken ak croustillant teneer, commandel rek ñu livré la.
Dieu existe et depuis lors il a tout créé, même la radio. Ne l'oubliez jamais.
Alaaji. Waaw kay, kon sant Yàlla, waaw. Deuxième tës bi nag, alaaji. Kii ab gone la ni këf fat ci bâtiment. 8 at. Ñu ne bëggoon koo yàkkataan, am ku leen gis yuuxu, mu tëb. Waaw, laal oto daw. Jox ñu fam xewee ci Touba.
Sama doomu càmmiñ la, dafa jàngoon ba wàcc.
Fii la nekk ci kër gi.
Ci kër gi la nekk, waaw. Bi mu wàccee, ki ko romb ni ko nañ dem ma may la saak, ndax xam ne ci lay jëfandiku. Bi mu ko nekkaay dem ma may la saak, ñëw na ba ci kër gi nag, ni ko dama am sama xaritu papa bu ndaw bu may mayeb saak, ndax siin na papa ju ndaw ji ba taalal ko la. Xamuñu ko moom, waaye nee na moom fu mu ko gis dina ko xam. Bi mu ko defee, mun ko nañ dem ma may la saak, daal di koy woo yóbbu ko ca ba ci école bii. Nee na mun ma duggal jox ma findi feer gi. Nee na ma dugg xool xool, gisuma findi feer. Nee na mun ko nañ dem ca bâtiment bi, daay natt saak bi, duggal foofu am na findi feer. Bi mu duggee mu fekk ko fi. Heureusement am suñ benn dëkkandoo bu nekk fii, am benn këru soxna bu mu demoon foofu.
Booba ana xale bu jigéen moom, nu mu def?
Xale bu jigéen bi boobu mi ngi ci biir. Bi mu nekkee ci biir nag la heureusement am benn grand bu ko romb, suñ dëkkandoo bu baax. Bi mu ko rombee, nee na mu séen ko ci bën bënu kii bi, nee na ni ko grand daw si.
Xanaa fi mu ko dugaloon ci tabax bu yàqu la wala?
Déedéet, dafa mel ni dañ ñuy ab clinique lañ fiy liggéey bu ma juumul. Waaw, loolu di lañ wax, bâtiment bu bees daal la bu ñuy liggéey. Am na benn baseet nag bu fa nekk. Léegi bi mu ko fi dugalee, mu seen grand bi yuuxu ko, ni ko grand daw sil, kii damaa bëgg a yoole. Kooku daal di tëb fekk ko ci biir, mu tëb moom it.
Xale bu jigéen bee ko.
Waaw, moo ko woo moom, moo ko ayu.
Xam ko.
Xamu ko de, waa xam na ko ndax ñoo dëkk, mi ngi fii ci ginnaaw. Bu ma juumul, est-ce que du sëfoor sax. Léegi mu tëb, mu ànd ak moom di tëbanteeg moom ba yoonu guy sew. Bi mu génnee lañ ko ne grand bi jël na taxi dem na. Mu xaw a doy tiis lool nag.
Léegi xale bu jigéen moom bi mu ko def ba pare nu def?
Ah, tiit lool nag. Ndax xam naa mujj nañ sax dem ba ci Bi ma ko yóbboo clinique sëñ Modou, dañ ma ni àggul ci kawam.
Moom àggul ci kawam wala àgg na ci?
Loolu lañ ma wax, àggul ci kawam. Koñ bi daal sécurité la moom. Sécurité moom dara. Ndax bëccëg gi fii ngay roof téléphone da ngay génn, amul génn dugg fenn moom. Moom boo roofee sa téléphone da ngay toog sa buntu néeg. Moom booy génn ñuy rocc. Te lépp ci koñ bi lay xewee nag moom. Waaw, rakku kii la.
Yow xale bu jigéen wóor na ne àggul ci kaw?
Man de bu ma juumul, clinique sëñ Modou Bousso Dieng bi laa ko yóbbu. Sage-femme laa ko joxe nag, moo ma ne àggul ci kaw. Moom moo ma wax loolu man moom.
Mais jotu ko summi wala mu def?
Summi na ko ba seet ko moom sage-femme bi. Waaye nee na ma àggul ci kaw. Loolu la ma wax. Leneen nag moom ñoom ñoo ko xam, waaye lii daal moom ñoo ma ko wax, nee na ma àggul ci kaw.
Léegi ana xale bi?
Dafa jàngi. Waaye wàccagul, daara lay jàng.
Mbir mi noo ko gisee?
Mitti lool nag. Tiis lool ndax kere nag ku ne jàq na. Ndax gone 8 ans nga naa ngay xool koo xam ne ñaar fukki dañ naa ay 20 at ak nangam, su àggan ci kaw musiba lay doon. Mitti na lool, di tiis lool nag. Képp koo xam ne daal mën nga ñu cee dimbali moom ci koñ bi, sécurité moom amu fi dara. Du guddi du bëccëg. Du guddi du bëccëg moom.
Lu tax nga wax lool?
Ah, bëccëg gi bu dee loo roof ñu jël ko. Bu sa gone jàngee ñu kar ko. Bu dee guddi gi boo génnee xaj kar la, nga génn la nga ñu siif ko. Kon sécurité fu mu amee? Amu fi non. Loolu laa gis man. Kuñ ci mën a jàppale daal ak noonu ci jàppale, ñi ngi koy sàkku. Man mii di xëy de, su may xëy damay yeesaa waa kër, jógal gunge ma, dañuy ŋàbbu yet ba ma dem ba fa may dugge sareet, ñu doog maa dugal, doog a dëpp, ŋàbbu seenu yet dëpp. Doy na waar.
Bi nga yëgee xale bi ñu ne ci kii bi lañ ko dugaloon, noo defee?
Ah, tiit lool. Yuuxu. Ñëpp daje nag, kenn ku ne xalaat ba nga am nga wax ko. Gone gi nag mu mujj nañ dem ba di ci wut ay ñaan ndax tiit lool lool.
Lu mu ko def fi ne nii?
Ah, fi mu ne moom daal na moom. Daal na moom, waaye bi muy doog a jàll moom am na lu mu bàyyi ci moom. Ndax gone gu ndaw gu amul 8 ans, magum 20 at ak nangam kar ko, ñu naa nanga nii la ak naa la, dina am lu muy bàyyi ci yow. Waaw, doy na waar lool.
Moom wax na leen ne waaj dafa am lu mu yoroon wala déet?
Nee na waa ji moom da ko nañ dem rek ma may la saak. Bi mu séenee rakk papa bi nuyu ko, mun ko kee xam naa ko sa rakk, mun ko sa kee sa la na, mun ko sama rakk papa la, mun ko xam naa ko. Looloo tax xale bu góor bi jigéen bi dem, ndax ñëw na moom ba tàggoo. Ay 2 heures moins, ay 2 heures moins la. Te lépp fii la xewee nag, ci diggante marché beeg daara ji.
Xanaa métti rek, ba léegi damaa métti sax kay.
Mooy lan la métti?
Xanaa jàngi ba dëpp war a ñibbisi, ñu téye ko ci àll bi rek.
Luñ ko téye?
Di ko néewal doole. Bëgg koo saay saay, waaw. Ba tey damaa métti nag moom.
Yow bi nga ko yëgee?
Bi ma ko yëgee kay moom ñëpp am naqar moom.
Bi nga gisee xale bi yow noo def?
Xale bi, ah, dañ koy jël yóbbu ko hôpital, bàjjan mi moo ko yóbbu. Comme li ma la wax rek, moo ko yóbbu, moo ko indi.
Xale bi moom lu mu la wax? Muy yaayam.
Xale bi moom laaju ma ko dara, bàjjan mi daal ko yóbbu woon.
Loo ci xam xamaat?
Lu ma ci xamaat? Ah, moom de waxuma ci dara moom, laaju ma ko ci dara.
Booba léegi ni yow noo ko gisee xale bi anam?
Mi ngi fi.
Léegi?
Moom dara méttitu ko moom.
Waaye daal affaire bi naqari na quoi.
Naqari na ko moom. Naqari na ñëpp kay moom. Metti torop. Ah, aw naqar rek. Danoo naqari rek mooy mettit wi. Danoo naqari rek mooy mettit wi. Xam nga ne xale bu ndaw nga téye ko di ko néewal doole, muy wéqutu ak a bippu, amul kenn ku ko téye, amul kenn ku ko dimbali. Loolu kay mettit mënu ko paase, loolu mooy mettit wi rek.
Bi mu ko téye nu mu ko doon def?
Man kay fekkewu ma ko moom. Fekkewu ma ko moom. Dëgg yàlla.
Lu tax nga wax ni daf ko doon téye di ko muy dugg affaire?
Ah?
Lu tax nga wax loolu te fekkewu?
Ah, xale boo téye bëgg koo sàkku, xam nga ne kooku moom ma ngay daw, ma ngay bippu tamit, lu man def na ko, xam naa. Fekkewu ma ko, waaye xam naa lu man def na ko moom. Xale boo xam ne yaa ngi koy wal noo xamante si musu koo gis, kooku moom di nga ko tiital, di nga ko jaaxal, dina bipp ba sonn tamit, loolu laa xalaate ba.
Ah, en tout cas day kaaraange gi day war nañ ko. Kaaraange gi day.
War nañ ko gën a.
Ba pare parce que alaaji léeg-léeg da ngay dégg ñu naan nit ñi nañ téye seen doom yi, dëgg la, mais alaaji xale mënoo koo takk.
Non, et puis sax xale il faut mu.
Nit bu dee téye doom, yow bàyyil doomu jàmbur. Yow Bàyyil doomu jàmbur.
kay.
Non, te xale sax il faut mu fo.
Ah waay yow.
Loolu coow li nag. Xale moom kenn mënu koo takk. Xale.
Ah waay.
Kenn mënu koo takk.
Bàyyi doomu jàmbur.
Ah vraiment vraiment.
Xale kenn du ko takk.
Li ngay wax rek jéggil tali sax ëpp na.
Ëpp na billaahi.
Réew mi toll foo xam ni. Barki démb Mouhamed Niang yi ci rond point Ngor bi sama xarit la. Parking am bi foofu dañ faa toog ñuy waxtaan.
Benn waaye ne ma am na sama benn sœur, nee na bu daan yóbbu doom ji hôpital fajar, da nga ko daan yóbbaale. Ma ne ko waaw, dëgg la, dëgg la, mais grand, man de léegi yóbbaale dama koo ragal. Man lu ma rombaan ci fajar gi 4 heures du matin nii.
Lu ma lay
Ne la yaay booy yéegal, papa yéegal, demal dem. Waaye réew mi toj bu fi mu ne nii, da ngay romb koo xam ne sa moroomu ndey la wala sa moroomu baay.
Doo ko war a yóbbu.
Wala nga romb ab soxna taxaw ak doomam. Nga hésité hésité ba ci yàgg ne ay sama sixième sens bi, xaaral ma dem. Ne mes dem ndax alaaji doomu aadama nattu bu ndawa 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 ndaw mën naa yàq sa àdduna. Basculer ko, basculer ko complètement.
Waaw.
Basculer. Erreur judiciaire day am. Ay njuumte ci kanamu tribunal bi basculer na. Waxuma dund benn doomu aadama di. Dundu père de famille boo xam ne alaaji ñett wala ñeent jabar am lu tolloo 10 doom. lu tolloo 1000 ci ay nit yaakaaroon ci yow.
Yàqal ko lépp. Wallaahi.
Addunaam yëpp yàqu.
Wallaahi.
Ci génn tuuma gu ndaw. Ndax kooku bëggoon na xaalis ci yow wala am njuumte.
Kese. Waaw, kese.
Yal na yàlla musal.
Leer tooñ la, tooñ gu mag.
Barki rasul ak waaw, voilà, njuumte am na. Dégg nga alaaji, njuumte am na, erreur am na, mais tooñ.
Tooñ.
Xoolal kii ñi ñu dugaloon fii doomam ji, kii nii rendi doom ji.
Rendi doom ci.
Ziguinchor keroog tës bi fii.
Pour lan?
Jàpp ko xale bu ndaw nga def ko comme pitax. Rendi ko nii.
Ni dañ maa digal ay sacrifice sama àndandoo yi.
Waaw, mais loolu tamit, waaw, loolu tamit tooñ la.
Su ma la jàppee damay.
Déedéet, déet, bul xolam.
Lu bon laa lay def.
Waaw, nga dëgg de.
Loolu doomu jàmbur nga nekk booy bu tuuti am 23 ans. Naan damaa mi àndandoo jàpp xale nit comme ginnaaw ni ko deqat.
Tooñ la.
Jël bopp ba yóbbu.
Tooñ la, tooñ la, tooñ la.
Lu nit ñi gaaw gaaw dinaa waay yow.
Tooñ la alaaji, bul Tooñ la, tooñ la.
Ay morso laa lay def. Barke Rasulillah, ay morso laa lay def.
Doomu ja, imagineel yow tey kii alaaji, su yàlla dogaloon ne kenn gisu ko.
Ah.
Punkalum góor mu am 22 at. Jëlub gone goo xam ne focce koogul ci nen.
Ah.
8 ans. Fat ci bâtiment.
Xoolal loolu.
Te nee na ñoom seen tund woowu sax lu fa waay bokk ñu foqati ko.
Mu tax ñu bëgg poom suuf. Yow 22 ans sa xel am njàng néew ci, njàng métier néew ci, nga naan da ngay fate. Bëgg poom suuf, man xale yi, man lii jamono ji ñu ne nii.
Doy na waar.
Parce que duñu leen wax dëgg. Ah, poom suuf daa am heure. Yow kooku mën daa takk jabar, doo takki. Boo bëggee mënoo ko këfin kay.
Wala nga dëkkee woor. Wala nga dëkkee woor.
Yaay baal jàmm bi. Yaay baal jàmm. Ah waaye alaaji, xale yi ñii.
Yal nañu yàlla sutura.
Maa ngi fàttali ko atam Youssou Ndour mos na ko wax ndeysaan. Mooy année bi ñu fi rayee Ndey Salbi Diouf.
Waaw. Ci fële nga ne.
Mu ni ku defoon lii sama doom dinaa la ko def, ñu ne ah Youssou kilifa la woo te waxee ni man leen parce que nee nekkul place am.
Waaw, nekkoo leen place am. Dañu woon sama doom ma rey dama lay rey.
Boo nee tekk taxaw jëlal sa doom, gis sa doom nit ku ko jël.
Daggate ko.
Daggate ko daf ko ci mbuus yow. Boo ko nee lu tax? Du loola moo tax. Maa ko def, maa tey.
Allahu akbar.
Ba nga bala nga naan maa tey ma. Dóor la ba damm la.
Waaw kay, ñamal foofu rek alaaji. Alaaji yow waaye alaaji njàngum alxuraanam yëpp ceddo gal ca. Waa barki Rasulullah moo tax ay. Alaaji. Ah, ñu ñaanal yàlla nag l'éminent journaliste Ibrahim Touré, tey la anniversaire am. Ñu koy ñaanal yàlla, yàlla guddal fanam.
Pape Alé Niang.
Waaw, yàlla dëgëral taxawaayam. Yàlla suturaal ko, jàppale ko, aar ko.
Amiin, amiin yàlla
alayhi salaatu wasalaam. Waaw, mu nekk suñu frère boo xam ne nag.
Cheikh baax.
Bokkul ak man. Waaw, vraiment réyo.
Wallaahi.
Vraiment wàccee sa bopp.
Wallaahi.
Xaw ma ndax am nañu la fi ëpp lijaasa wala dàq la métier mi, waaye bu dee am na fi bariwul. Te gis nga ko, yaa ngi noonu wàccee sa bopp ba ci suuf Touré.
Wallaahi.
Waaw, yàlla na la yàlla suturaal rek, guddal sa fan.
Amiin.
Jàppale la, aar la.
Wallaahi.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, vraiment loolu de ci suba ba léegi daal loolu la ñuy dégg ci nit ñi ci mbedd mi.
Moo am de.
Te ñin ñi nekk ci biir kër gi it mën nañ koo seede.
Wallaay dëgg la.
Dañuy def ak moom plateau. Di toog ak moom ci biir kër gi. Waaw, di demalanteeg moom, di ñëw muy indi café di ñu may. Bu ñëwee suba teel gi sama genre gi nga xam ne amuñu benn njariñ fee ci ruq balaay toog nekk ci revue de presse ja noo def mu fëgg. Nuyoo ba pare dem. Te mënoon naa wax ne kii waaw ëpp ma dara wax ci doole maa ko féete mag jiitu ko ci métier bi, waaye wàccee boppam. Weesuwul ngay fëgg bureau bureau di nuyoo. Laataa ngaa dem si sa bërëbu liggéeykaay ci kaw. Waaw, vraiment te nag man moom xaw ma kan, waaye man moom Man léeg-léeg nit teg fi tur ni ma diw tey lay anniversaire ci tës bi.
Nga puus.
Ma fëlantel continuer. Ndax man dama lay jàppee ni néew. Ak la ca yonente wax. Boo ca mënulee wax lu rafet nga màndu ca. Bul wax ci rajo bi loo xam ne yow leer na la ne.
Du dëgg.
Soo ñibbi sa biir oto yow Ahmed Aïdara dina leer ne.
Doo am conscience
da ngaa bëggoon lu neex foofa na rek, waaye li nga doon gëmoo ci dara.
Wallaahi, yal nañu ci Yàlla musal. Yal nañu ci.
Fii kuy anniversaire fii laa la wax. Nit ñëw ne ma mbër diw tey la anniversaire am bi, waaye gars yi doo ko jàllaleel.
Nga wax ci
Dama koy jël teg, du ma ko sax wax. Dama koy jël teg ko ne nga toog fee message ma ñetti yoon. Sa waay jàllale anniversaire am bi tey. Ba tës bi jeex. Man Ahmed Aïdara noonu laay dundee, lu ma gëmul du ma ko wax. Te su ma meree moom, yow mi ma ko seqal di nga xam ne mer naa. Te kër gi moom ñëpp xamee nañ ma loolu ci yow nag la ñu jàpp ci yow Touré ak gëm ko. Mooy jullit nga, taalibe Sëñ Tuubaa piir nga.
Taalibe.
Xol bi rafet.
Waaw, yow la ñuy, waaw, mooy borom xol bi. Yow la ñuy wooyee borom daaru ci Yaatu nga, yaatu nga.
Birahim xolam rafet na. Birahim yaatu na.
Waaw, vraiment.
Birahim modeste na.
Vraiment, vraiment.
Birahim bëgg na ñi muy liggéeyandool.
Vraiment, vraiment.
Zéro faute.
Yërmande ci ñoom.
Am yërmande.
Waaw.
Ci jigéen, ci xale, ci ñi mu yilif.
Billaay.
Birahim triché wul.
Déedéet.
Màgg màggalul.
Te ak mu ko am mënoon.
Waaw, Birahim laabir na ci li muy def. Laabir na. Dama koy jëwee ni Birahim ak Ahmed ñoo gën a yëwén ci micro ci kër gi. C'est-à-dire micro dafa seytaane.
Dëgg la.
Micro dafa seytaane parce que ñu bëri duñu calculer temps. Ni rajo dafay émettre 24 heures. Te yow nit sa bopp boo waxee lu ëpp 30 minutes soof nga.
Dëgg la.
Parce que dootoo wax li nga xam. Li nga capitalisé woon jeex na.
Barke Rasul.
Léegi nag boo deful calcul boobu xam ni yow pour nga wax une heure de temps, 2 heures, dafay laaj nga koy weccuwante ak ñeneen. Ngay dof. Birahim mën naa togg journalam ba noppi jël ko jox ko xale. Ma présenté ko.
Ñëpp la.
Mu jublu ci ñaar: benn bi xajoo bi, beneen bi encadrement, beneen bi yéene xale bi itam prouvé.
Mu prouvé.
Li gën a jafe.
Ci jëm kanam.
Am na ñoo xam ni mun nañoo nekk ci micro suba ba ngoon, guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, tàkkusaan, yor yor. Kilifa du fonctionner noonu. Day uuf ay njabootam. Di leen former. Pour xam ni ci kanam tuuti moom boos lay nekk, day encadrer rek di liggéey. Di def liggéeyu technique. Yooyu yëpp ay doxalin yu rafet la. Yooyu symboliser di génne jikko yu rafet yu nekk ci ni Birahim, loo jéem yàlla na nga ko mën. Loo yóotu yàlla na nga ci jot. Ku la xaar yàlla na xàddi. Yàlla na nga dund ba ñu lay weer di weri. Yàlla na nga dund ba fekkee njariñu njaboot gi. Touré, say mbokk daal nañu xam ne ñun xarabuñu la.
Wallaay.
Billaahi xarabuñu la. Kontaan nañu lool ci saw nekkin. Nekk wi ñu nekk ak yow. Waaw, yow daal dundal. Waaw, loo dund doyul, sa dund am na njëriñ. Te comme Yàlla nee na ku sa dund am njëriñ ci askan wi da nga fi yàgg. Na la fi Yàlla bàyyi nga yàgg fi lool. Waaw, ñun ñëpp nag Yàlla defal ñu lu gën nag. Jotaay bi nag li muy neex neex nag. Li Alaaji Amet di wax rek, nañ ko téye fas ko dem bay tuddante ay doom. May maye doomu Amet, Amet di maye sama doom. Ndax nag fii wéyul de. Relation bu rafet bii ñuy wax nii mooy dëgg ci ñun de. Man de li Amet wax loolu dëgg du ma ko wax de. Wallahi am na fi ñu am anniversaire du ma sama yoon nekku ci.
Waaw.
Nit sax bu deewee boo mënta seede ci moom noppil. Liñ kon ni ñuy wax dañ ko gëm nañ fii wéyul de, nañ leen jàppante. Di mayante ay doom, di demente, di fekkalante. Parce que fii la ñu Yàlla nattu ñu dajaloo fi. Waaye wéyul de, day tas de. Ànd bii yàgg yàgg day tas.
Allahu akbar.
Bëgg ak bañ day tas. Soit dee tas ko.
Waaw.
Soit beneen avantage tas ko.
Waaw.
Ah, soit sama ngaa xëy ay sikkim fas ni mu tas.
Waaw, ñett, waaw, yow yëpp ak maa ngi.
Waaw.
Boobu nag yàlla ci Yàlla.
Kenn yàlla ci Yàlla musal. Waaye am na da mën naa nekk.
Waaw.
Yal na rafet rek.
Ku fi jógee yàlla na avantage yu yokk bu ko defee. Ba Alaaji nekkee maire. Ah, man ma nekk chef d'entreprise fi yow sama ay nag. Yenn saa yi ma jël benn oto duy ko meew ba mu fees. Ne ko Alaaji, maa ngi lay yónnee ab laadum bu baax de, def ci naa ma shérif la daal.
Lekk rek.
Ñëw fii ci rajo bi jox kii madame Dramé, damaa bëgg a fay publicité. Dama temps yi dama am arrivage bu bees ci tigga bu may jaay. Mais moom la ñuy ñaan Yàlla. Liggéeyu salaire bi dañ cee sonn. Waaw, dañu cee sonn.
Dëgg la.
Barke Rasulillah, dañ cee sonn.
Yàlla na Yàlla def Yàlla na Yàlla
na gaaw jeex. Ah Birahim, liggéeyu salaire bi na gaaw jeex.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Bëgguñu cee continuer de.
Ay man ceddo bi, ay ceddo daal lu mu wax wax moom daaneel ga moom da koy taral rek.
Baax na, yàlla yàlla dolli jàmm ci biir réew mi. Yàlla na nu yàlla suturaal, yàlla na nu yàlla jàppale, yàlla na nu yàlla aar, yàlla na nu yàlla taxawu. Waaw, Birahim Touré, kon nag gis nga ko. Yàlla na la yàlla suturaal, jàppale, aar ci barke Yonent bi alayhi salaatu Jërëjëf waay.
Wallaay.
Waaw kay. Amin, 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 amin. Amin, amin.
Amin yaa
Amin, amin.
Man taalibe sëñ Babacar Sy bii. Yaa xam loo bëgg, yal na la ko yàlla may.
Amiin, amiin.
Yal na la yàlla defal jàmm. Li ma lay ñaan sama biir xol bi laa ko tibbee.
Waaw, rafet na, baax.
Ñaan gi baax na, ñaanaleel ñaanaleel ma.
Waaw, 10 heures jot na, 10 heures jot na. Baax na, baax na. Didi, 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 10 heures jot na, balaa ñu fee fekk. Birahim, ñi muy baax yëpp ñeneen ñee ngi fi, léegi ñu fekk ñu fi yëkkati. Yal na nu yàlla suturaal, yal na nu yàlla jàppale, yal na nu yàlla aar, taxawuñu. Lay maa sañ wax man.
Dëgg dong ngay wax.
Non, defal na alaaj, déedéet, alaaj, baax na, baax na.
Dëgg la.
Xam naa sa jikko, baax na. Balaa ngaa jekki tudd fi tur. Acca, Cheikh Anta Gaye moo nekkoon ci xarale gi nag. Waaw kay, borom anniversaire baa ngi nii ak gatoy neex yi nag ak Modou Fofana.
Daa ñàkk ñaan de. Barke Rasulillahi, daa ñàkk ñaan.
Ana kan la dendal sa tukki teg ki borom maamu barrière or ba ca Médine banda si mbandi xure Serigne Ahmed Aïdara Karara, monsieur le maire de la ville de Guédiawaye. Di leen jox kon dig daje altine, incha allah.
Jolof Chicken, ginaar yu safte neex.